Dal leen ak jàmm. Jàmmi gayndey équipe nationale bu Sénégal moo di ñuy am ndam, te ndam ñoo ngay wéy di ko am. L'Observateur ne démb ca mujj saari bon le journal Futurs Médias bi bind ci aw xëtam di wane taxawaay bu rëy bi Ismaïla Sarr amoon ni ki démb. Dugal na, paas na, ba noppeet ñu tabb ko homme du match. Waaye kenn du Pape Gueye, dafa lijjanti milieu de terrain bi ba noppi wàcc taxaw ca défense ba ne kenn du jàll. Journal Rue 15 angle corniche bi ne leçon technico-tactique dëgg la Sénégal jox Cameroun. Pape Fall, Henri Camara, Malikou Diakhaté ak Boubacar Sarr Locotte, ñoom ñëpp bokk di ko jàngat. Le Soleil national ne sunu gaynde national yi jat nan gaynde Cameroun ba noppi wulli leen 3-1, boole ci jàll huitième de finale, toog di xaar leneen. Journal L'As ne ndam li bu anto dafa fekk ni attaque bi moo dox, ñoom ñëpp a dugal. Ismaïla Sarr moo njëkk a dugal ba noppi paas Habib Diallo mu dugal, Sadio Mané ñëw doggali leen. Aliou Cissé mi leen di tàggat ne lenn rekk lay réccu ci bileb jongante moo di bit bi nu jël tem mënoon a ñàkk. Bés bi la journée fi mu tollu daal, Sénégal ak Cameroun ku nekk ak sa 19 janvier. Démb gayndey équipe nationale bu Sénégal ñoo aaye woon. Rigobert Song mi tàggat gayndey Cameroun ne wax dëgg danoo janoo woon ak équipe bu Sénégal bu leen ëpp doole. Enquête yéenekaay ne doole daal doxul jàmm te bési góor a koy bay. Démonstration de force la ñoom Sadio Mané wane ca stade Yamoussoukro ba nekk ca Côte d'Ivoire. Le Quotidien ne cœur des Lions, Aliou Cissé gis ni moom des na ndax dem ba final jëlaat coupe bi mooy seen mébét. Surtout aane ñoo nga ca yoon ndax fi ñu teg seen tànk buñ ko teggiwul, Sénégal wàccal diw rekk ngay dégg ba keroog ñuy déggaat daali. Vox Populi ne ñaari lion ñoo doon laale, waaye vrai lion bi moo mujjee jël ndam li. Walf Quotidien boole ci jeexal 34 misère. Journal L'Info ne dëgg la, Sénégal bi mujjee gagné Cameroun ci phase finale def na 34, waaye loolee jeex na ni ki démb. Réew mi Quotidien ne dem bit la Sénégal wane ni ba fii ñooy patron ci football ci déndu Afrique. Stade yéenekaay ne Sadio Mané bii bi mu dugal tax na mu tolloo ko Vincent Aboubakar ba noppi di waaj a dab André Ayew. Record ne gaynde yi daal def nañ li ñëpp doon xaar ci ñoom, muy football xare ba noppi gagné. Leneen li ñëpp di xaar ci réew mi moo di liste candidat yi bokk ci élection présidentielle yi ñu jàpp 25 ci weeru février atum 2024. Si du Quotidien ne tey jii ci samedi bi la ko Conseil constitutionnel war a fesal, tax ñëpp di may nopp Mamadou Badio Camara akub équipe am. L'Observateur ne tey kay bésub dëgg la ci réew mi ak ci candidat yi bëgg a bokk ci élection yi ñu jëm. Professeur Babacar Gueye ci L'Observateur ne processus électoral bi moom fa laa budda waxtaane ko mënta ñàkk. Waa F24 ci Vox Populi ne ak lu mënte am daal, élection yi moom nan ko amal ci app bi nu ko jàpp. Te itam juróom-ñaari sage ya nekkee ci Conseil constitutionnel xam ni réew mi ak àdduna ñoo bokk di leen may bët. Enquête ne lu ci mën di am daal, 18 candidat ñoom seen xel dal na. Tribune ne tey bés bu rëy la ci réew mi. Réew mi gaz bi feeñ ca frontière yi Sénégal ak Mauritanie, lu aju ci production bi dàqaat nañ ko ba jëmmi jamono. Libération yéenekaay mi ko wax ne bii mooy ñeenti yoon ñu koy randal. Lii Quotidien ne Samba Mangane fësal na livre buy wax ci gouvernement bu Sénégal ca atum 1957 ba ci 2023. Mu delsiwaat bu baax itam ci doxaliinu administration sénégalaise. Sénégal am na centre dialyse bu bees, di centre boo xam ni ñi amee jàngoroy roñon la yitteel. Yéenekaay bi ne maire bu Dakar di Barthélémy Dias moo ko tabax ba noppi duppee ko centre Khalifa Babacar Sall. Ca Liberté 6 la nekk, kër Serigne Mbaye Thiam nga nekk ca Liberté 6 extension. L'Observateur nee na juróom-benn nit yu ngànnaayu ñoo fa duggoon fitnaal vigile ba ba noppi sàcc fay téléphone. Enquête yéenekaay ne ñoom ñanu njortuñu ñoo def lu ni mel. Dikk di Division des investigations criminelles teg na leen loxo. Loxob defkatu ñaawteef yi génnul sax ca kan mbay xew ca Côte d'Ivoire. Les Éco ne site bu kaaf lan piraté, billet ya doon jar 10 000 francs ñu koy jëndee 10 francs.
Centre municipal d'hémodialyse ñu dippee ko nag Khalifa Ababacar Sall, nekk fii ci Liberté 6, mu doon ab plateau médical bu ñu defar ci 400 millions. Maire de Dakar nag di Barthélémy Dias ne structure bi dañ ko war a sàmm bu baax.
Vision bi bu Khalifa Sall amoon tey, magnifier vision boobu, mais surtout faire en sorte que vision boobu bañ a dee. Personnellement, je prendrai sur moi la responsabilité au moins une fois par mois, su mun leen nekk au moins une fois par trimestre, mais ñëw fii pour m'assurer que centre bi nu ma ko inauguré noonu la centre bi tamit di mel. Fu mu nekk nii, signé nañ convention bi avec le ministère de la Santé, donc le centre peut être opérationnel dans les jours à venir. Ça nous a coûté la somme de 385 millions, te suñ ci yokkee lu les accessoires, moo xam ambulance, moo xam groupe électrogène, avec tout le pavage qu'on a fait autour, nous sommes à peu près un peu plus de 400 millions.
Association yi nga xamante ne moo ëmb ñi dund jàngoroy roñoo, mbir mi ne doon na lu leen neex loolu. Cissé Sarr.
40 machines mën a jël 40 première heure, 40 deuxième heure, muy 80 malades. Bu ko defee trois branchements par jour, loolu ñaata la? Kon ñu ngi santaat bu baax, di sant nag ci tur wi ñu ko tuddee, parce que tey bu ñuy wax Centre bi, yaakaar naa ni monsieur Khalifa Sall, président Khalifa Sall, bay na ci lu bari ndax moo ko njëkkee.
Ministère de la santé moom benn taxawaay la fas yéene am, mooy gunge leen.
Ndax lii ñun la waral, ndax suñu politique mooy def lu ñuy wax décentralisation ak démocratisation service de dialyse. Tey jii boo ko seetee Sénégal, région boo dem gën ngaa néew am na benn centre de dialyse, mais néew na nga gis centre de dialyse bu mel nii boo xam ni collectivité territoriale ville de Dakar moom moo ko defar. Suñu techniciens yi ñëw nañ fi, saytu nañ ko.
Ville de Dakar fasul yéene yam fii. Maire bi ci boppam dig na ni dina tegaat yeneen ñetti centres municipaux d'hémodialyse laata mandaawam di jeex.
Des ba tey ci inauguration, ndax président Macky Sall ni ki démb dal dina inauguré agence auxiliaire bu BCEAO ca Saint-Louis. Mu nag yëkkati ay kàddu foofee daal ne faw ñu gën a bàyyi xel ca bërëb ya foofee, ndax patrimoine mondial bu UNESCO la nag, ndax ku mayul nag ñu daal di ñàkk taxawaay ba ñu amoon. Mu ci nag oo kilifa yi foofee ca Saint-Louis ak doomu Saint-Louis. Président Macky Sall ci micro beeg Ousseynou Diop.
Le choix de Saint-Louis pour cette agence.
Choix bi BCEAO daal di jël ngir amal ñetteelu agence am fii ci diwaanu Ndar Géej lu am solo la. Choix la sax boo xamante ni dama jàpp ni lu mucc ayib la. Ndar nag dëkk la boo xamante ni dëkku taarix la. Moo tax nag may wax ni ci wàllug lii di patrimoine mondial bu UNESCO, xam ngi ni Ndar da ca bokk. Moo tax ma cay prox ndoolu di lancer appel doomu Ndar yi, maire bu Ndar ak gouverneur bu région bu Saint-Louis, ni nañu gën a taxaw ci lu jëm ci wàllu statut bu diwaanu Ndar Géej, ndaxte li ñu bëgg mooy île bu Saint-Louis garder statut historique am. Te loolu li nga xamante ni tey jii moo koy bëgg a yàq mooy ni yenn ci kër yi ñu ngi koy soppi, waaye tamit ñu ngay tabax muy gën a jëm kaw. Moo tax nag may ñaan ñu daal cey gën a bàyyi xel, ndax loolu mën na yàq statut bi nga xamante ni île bu Saint-Louis am na ko.
Il faudrait y veiller, sinon Saint-Louis perdra ce statut tout simplement.
RFM Sport. Ñu dem tàggatu ànd ak Mamadou Marba.
Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci sport week-end. Coupe d'Afrique des Nations di wéy ba léegi ci Abidjan. Groupe D bi mooy football suba: Algérie di tase ak Burkina Faso bu 14h jotee, Mauritanie Angola bu 17h jotee lay doon, Tunisie Mali bu 20h jotee lay doon. Mu nekk match buy compter ci groupe E bi. Démb gaynde yu Sénégal qualifié nañ ci Coupe d'Afrique des Nations googule gannaaw biñ dooree Cameroun 3-1 foofee ca Yamoussoukro. Ni match bi demee, ñu ànd ceeg Pape Malick Diaw.
Coup de sifflet final, Sénégal jël na ñetti poñ yi nga xam ne doxoon na ci digganteem ak Cameroun, jàll noonu ci prochain tour. Waaye ñu dellu si ci 90 minutes yi ba noppi. Gannaaw ba arbitre joxe coup d'envoi, li nga xamee ni moom moo di rythme bi ñu doon xaar, ñu daal di koy gis ci diggante Sénégal champion d'Afrique ak ki nga xamee ni moom moo di Cameroun. Possession bi sax ñu daal di koy séddoo, waaye ba ñu doxalee 16 simili ci la Ismaïla Sarr daal di tànn boobule mooma dugal bii bu njëkk bi. Ci ginnaaw daanaka dara amatul ci pàcc bu njëkk boobee, mel num Sadio Mané xëy na moo fay rëcc ci surface bi, waaye défense bi da koy dab ci nu mu gën a gaawee. Ñu mitang 1-0, dellu si ci vestiaire yi. Sénégal di amal football bu jéggi dayoo, bu neex loolu li nga xam ne moom moo di public bi. Ci saa si daal di am après récompense, ndax but du break moom la ñuy amal, ki ko dugal di Habib Diallo. Ba match ba desee 10 simili, défenseur Cameroun bi la di Castelletto moom ci ab corner lay daal di réduire marque bi. Cameroun dugal benn but muy 2-1. Waaye nag espoir boobu du gudd benn yoon, ndax Sadio Mané ci 95e minute de jeu, ci passe en retrait, ci lay daal di amal li nga xamee ni moom moo di ñetteelu but wu Sénégal. Arbitre bi ci noonu yi lay daal di tas match bi. Ñu fekk ko ci zone mixte, moom Ismaïla Sarr daal di wax mbégte gi mu am ci ndam gi ñu jël ci kaw Cameroun.
On est très content de gagner ce soir.
Kontaan nañ lool ci ndam li tey. Cameroun daa yàgg am ndam suñu kaw. Maa ngi fàttaliku 2017 quart de finale, ñoom ñoo ñu toogloo woon. Looloo waral tey ndam li am solo lool ngir ñu mën a préparer deuxième phase bi.
On a besoin de cette victoire ce soir pour préparer la deuxième phase. On a fait tout pour gagner, on a gagné.
Moom homme du match bi sax, gannaaw bu mu amee benn but ak benn passe, jéem na itam dellu si ci li nga xam ne moom moo di état d'esprit bi groupe bi amal jamono ji moo waral bi lee doxalin.
On a joué collectivement, comme on dit.
Joué nañ ak collectif, groupe bi daa suudewu comme benn famille. Physiquement ak mentalement pare nañ.
Remporter ce match, je crois que c'est notre force. On est en famille.
Ak bi leen ndam kon Sénégal daal dinay nekk équipe bi njëkk qualifié ci poule de la mort boobule di poule C, waaye doon ñaareelu équipe bi amal lu ni mel ci tournoi bi gannaaw Cap Vert mi njëkk jàll ci huitième de finale. Pape Malick Diaw fii ci Yamoussoukro, Côte d'Ivoire, ngir rajo Futurs Médias.
Pape Malick Diaw di kon victoire bu am solo boo xam ne gaynde yu Sénégal am nañ ko ci kaw gaynde yu Cameroun. Aliou Cissé nag am mbégte lool ci ay joueuram, ne jamono ji li leen gën a war mooy noppalu. Rigobert Song moom itam àdduna ne dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba qualifié ci match bu mujj bi. Ñu teelu ci nu mu gën a yaatoo Soda Thiam.
Sénégal daal dinay dakkal 34 yi mu toog daanul Cameroun ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Ndaw ak Aliou Cissé yi nag tey jii daal dinañuy domte gaynde Cameroun yi. Bile yoon nag attaquant yi def nañ seen mënin, mu di Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané. Ci noonee kon Sénégal daal di am ticketam gu koy yóbbu ci huitième de finale yi. Aliou Cissé di rafetlu na ndawam yi doxalee.
Waaw, victoire bu am solo la, di féliciter suñu joueurs yi parce que suñu lu ñu bëggoon mooy justement gagner ñaari match yi pour am sérénité boobu si troisième match bi. Troisième match bi, incha Allah, ça nous permettra tamit ñu xool benn revue d'effectif. Mais comme ni moo leen ko waxee tamit, ñoom ci vestiaire yi, ñaari match yi ñu gagné indiwul ñu Coupe d'Afrique bi. Juróom-ñaari match moo ñu fi indi. Yàlla def na nag ñu gagné ñaari match yi, ñu ngi siy sant bu baax a baax a baax a baax. Mais bu leen fàttee ni que 2017 tamit, suñu début de compétition bi, ñaari match yi gagné nañ ko woon, taxul ñu éliminé woon en quart de finale avec la même équipe comme le Cameroun. Donc le mot d'ordre aujourd'hui, c'est récupérer et surtout rester focus.
Kay tàggat waa Cameroun nag moom ba léegi mi ngi dundee yaakaar am ticket gu koy yóbbu ci deuxième tour bi. Rigobert Song ci noonee wax ni Sénégal ndam li mu am daf ko mérité.
J'assume, hein, j'assume.
Défaite bi nag dama koy nangu, jëlima ko di ko teg ci samay joueur. Ñoom def nañ li ñu waroon def ci match bi yëpp, waaye li am ba des mooy di Sénégal moo ñu ëppoon doole ci bile match. Dese nañu nag benn match bu ñu war a football, te jàpp naa ni match boobule dinañ ko gagné ba daal di qualifié ci huitième de finale yi.
Et je sais que on va aller au deuxième tour.
Ñaari équipe yi leen nag am na 3 fan laata ñuy amal seen jongante gu mujj ci phase de poule yi. Bu fekkee nag Sénégal day def lépp lu mu mën ngir nekk ci première place groupe C bi ci digganteem ak Guinée, Cameroun moom dina xar tànku tubayam digganteem ak Gambie ngir mën a am ticket gu koy yóbbu ci huitième de finale yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Yamoussoukro ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam. Sadio Mané ibbi compteuram ci match bi, dugal ñetteelu but bu Sénégal, ne nag am na ci mbégte ci performance su équipe bi. Ñu teewlu ko ak Youssouf Bodian.
Honnêtement, je pense que
Dama kontaan lool ndaxte ubbi naa li nga xam ne moo di suma compteur but. Dugal naa benn but tey jii doonte defuma ko match bee passé, waaye nag li gën a tax ma kontaan moo di gagné équipe bu mel ni Cameroun dafa am solo ci genre compétition yi, ndaxte xam ngeen ko, Cameroun li ko Sénégal di gagné bariwul lool. Waaye nag li ma gën a jàpp moo di ni gagné match yëpp moo ëpp solo. Moo tax itam nañ fexe bañ a jël mbir mi yóbbu ko fu mu yeggul. Nañ gën a dal football compétition bi yëpp ngir daal mën a gagné lépp loo xam ne match la, ndaxte loolu moo gën a am solo ngir mën a jëlaat coupe bi.
Jàppale ni nag Sadio Mané mooy premier joueur ci histoire bu Sénégal boo xam ne dugal na ci ñeenti édition Coupe d'Afrique des Nations yu wuute, gannaaw bi mu ko defee atum 2017, 2019, 2021 ak 2023. Ñu wax ba tey ci wàllu football, waaye bi yoon biti réew ak Premier League, 21e journée ñu koy joué. Arsenal di tase ak Crystal Palace bu 12h30 jotee, Brentford Nottingham Forest 17h30. Liga itam dañuy joué, Rayo Vallecano di dalal Las Palmas bu 13h jotee, Villarreal Mallorca 15h15, Valence di tase ak Athletic bu 17h30 jotee, Celta Vigo di dalal Real Sociedad bu 20h jotee. Serie A itam dañuy joué, Roma di dalal Hellas Verona bu 17h jotee, Udinese Milan 19h45. Bundesliga, Dortmund day joué ak Cologne bu 14h30 jotee, Leipzig Bayer Leverkusen. Jërë ngeen jëf, lii moo gënoon fës ci Sport Weekend.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekaki.
Am ci waay politique yi la jóge wala feneen mu yenu maanaa ñu waxtaan ak jeune reporter yi nekk sur le terrain, gën leen a ñaax ci ni ñu war a traité ab xibaar. Société civile loolee yitteel ko. Professeur Babacar Gueye bokk ci COSC.
Démocratie bu nekk, def naa ne li koy téye, li koy suuxat mooy mu am presse bu nga xam ne presse bu indépendante la, bu libre la, waaye bu responsable. Presse bu nga xam ne bu presse amee doole, bu libre, bu responsable.
Mën nañu wax ne suñu démocratie day dox bu baax, waaye bu presse bi jéngee wala bu presse bi nasaxee, responsable démocratie bi moo nar a nasax, moo nar a jéng.
Dafa am solo ñu fàttali journaliste yooyee di wàcc sur le terrain charte yi nga xamante ne liggéey bi ñuy def ci la tënku ngir xibaar bu wér te wóor. Mi ngi Maram Ndiaye moo jiite convention jeune reporter bu Sénégal.
Te xibaar yi baax mooy tax élection yi dal mun a am fii si biir Sénégal. Loolu nag daanaka ñoom ñi woote ndaje bi dañ ñu koy fàttali rek, mais ñun ñëpp daanaka suñu école yi ñu jàngee jàngal nañ ñu métier bi naka lañ ko war a defee. Waaye tamit gën leen a ñaax di leen wax ni jamonoy campagne électorale mooy période bi nga xam ni si la xibaar yu wérul ak manipulation di gën a am doole. Gis nañ ko si événement yi mujjee am fii si biir Sénégal. Loola waraloon sax ñu initié woon bulletin des reporters. Moo tax ñuy lancer un appel pour beaucoup plus de responsabilité, lancer un appel également.
Lépp 2000 jeune reporter, convention bi tàggat na leen ci ëttub tàggatu yu wuute yi mu daal di amal, mu fas yéene ko wéyal lépp rek ngir ñu muytandiku joxe xibaar bu wérut wala ñu leen di manipuler.
Kumba Sanjaan Fay, kuréel bu boole ñu tuddee alumni nag, ñoom daal di nag boole ñeneen ci société civile ci wàllu entrepreneuriat nag. Li ñu nag bëgg mooy amal caravane ñu tuddee ko Sama carte sama kaddu. Ñu nag bëgg daal ku ci ne daal fexe ba dem jël sa carte ngir élection 2024. Leexale Kumba Umu Kalsum lii.
Sama carte sama kàddu, ma carte ma voix.
Sama carte sama kàddu nekk na ab initiative citoyenne bu kuréel gi ëmb sénégalais yi. Li ko tax a jóg rek bokk na ci fexe ba askan wi dem retiré ji seen carte électeur ngir rek mën a woote bu jour ba. Pape Ba nekk ki jiite bile kuréel.
Waral rek mooy que dañuy def benn projet boo xam ne ñu ko tuddee Sama carte sama kàddu, bu war a wër Sénégal pour ñaax population bi ñu dem jëli seen carte, dem voter ci jàmm ak salaam, ñibbi seen kër. Parce que Sénégal bi ñëpp ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Loolu tax ñu ne ah, ñun kat en tant que doomu dëkk bi, juddoo fii, màggee fii, naam dem jàngi bitim réew, ñibbi si di fi liggéey, ñu bëri am fa ay ndombal tànk, ñu ne ah, ñu waruñu toog seetaan, war nañ mën a aussi joxe, lancer ay message, ñaax nit ñi ñu dem jëli seen carte, participer ci processus de vote bi de manière citoyenne.
Sama carte sama kàddu nekk na ab slogan boo xamante ni dañ ko tëral ngir rek fexe ba nit ñi mën a bokk nu mu gën a bare ci woote yi. Diwaanu Ndakaaru, Kaolack ak Tamba ñoom lañu tànn ngir rek mën fa amal campagne ngir ñaax nit ñi.
Pikine, Rufisque, altine ak talaata bi di ñëw. Suñ fi jógee dinañ dem Kaolack aussi, ci lieu de rassemblement yu bëri yu nit ñi nekk. Caravane bi dina fa taxaw, joxe ay message, ñaax leen ñu leen jëli seen carte, dem voter ji si jàmm ak salaam. Suñu weesoo loolu, dinañ dem Tambacounda aussi samedi prochain aussi, joxe message yi si jàmm, ñaax leen ñu jëli seen carte, dem voter ji.
Kuréel gi ëmb sénégalais yi ñu naan ko les alumni bëgg na ci caravane bi fexe ba ñu bëri yëg mbir mi, fexe itamit ba nit ñi dem retirer seen carte électeur ngir mën a woote ci jàmm ci bésu woote bi.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ay walis, ay sac, ay matelas ak yeneen i bagage daanaka ci tali bi la fanaan ni ki démb. Di nag étudiant yu bawoo ca Ziguinchor di jànge fii ci Ndakaaru, dañ leen a génne seeni immeuble foofa ca Grand Dakar ndax 14 weer jotuñu ko fay location. Seen bailleur jaare fa génne leen fa. Reportage Khoudia Dia.
Lu ëpp 20 valise ak i saak ñu teg leen ci suuf, ay mbuus, cin ak i bagage waañ, lépp itam ci suuf. Ñoom ndongo yi bàyyeekoo Ziguinchor nekk fii ci Dakar di jàkkaarloog li ni mel te mënuñu ci dara. Ñoom ñi dañoo génn logement bi ñu nekkoon ginnaaw ba seen adjoint au maire xamle ni contrat bi doxoon seen diggante ak bailleur bi dakkal nañ ko bu yàgg. Mamadou Badji moo jiite amicale étudiant yu Ziguinchor yi fii ci Dakar.
L'adjoint au maire moo génn ci antenne RFM yi, mu ni ñu mairie bi bu mu daggee li yàgg na.
Ci rajo bi ngeen yëgee ne que contrat bi dañ ko résilier.
Effectivement, dañoo ne woon bu ñu ko résilier dañuy renouveler waat, mais quant à résiliation ñoom duñu def dara. Loolu de démb lañ koy soor a yëg. Ci résiliation boobu noonu, ñoom nee nañu le plus ñu fiy toog buy découlé ci loolu ñun ñoo ko war a fay.
Jaaxle ak tristesse fës ci seen xar kanam. Étudiants yi mujjee teg seen lal ci trottoir bi, jàkkaarloog seeni bagage yu jaxasoo. Sécurité amu fa, waaye pexe amul ndax ñu ci bari amuñu mbokk Dakar, suñu sukkandikoo ci Mamadou Badji.
Ñun dañu décider fanaan ci biti jusqu'à ce que ñoom ñu revenir à de meilleurs sentiments. Ci ñoom la ñu mën a wéeru parce que ñoom ñooy suñuy autorité. Lii dafa menacer suñu avenir. Est-ce que tey jii nii physiquement on est en sécurité bu ñu fanaanee ci biti? Ñi ngay gis nii yëpp, la majorité ñi fi nekk amuñu fi famille d'accueil. Te lii dafa ñaaw quoi. Lii bu ñu ko daggee tey jii nii, y a des plus d'une centaine de jeunes yi nga xam ne dañuy bay seen jàng, ça c'est sûr.
Dëkkandoo yi ñoo leen di jàppale.
Waaw, waa koñ bi moo ñu may ndox ñu naan, jàkkatu añ bi mu wàññil ñu plat yi tey.
Étudiants yi bàyyeekoo Ziguinchor nag ñoo ngi ñaawlu taxawaayu seen autorité yi. Ñoom ñi sax procès bi waroon dox seen diggante ak bailleur bi ci àjjuma ji dañ koo dàkk ba 2 fan ci weeru février.
Ñeneen moom ñu wane seen naqar mooy foofa ca SAMU municipal, personnel ba nag ak secrétariat exécutif daanaka déggowuñu ci ay kaddu, ndax liggéeykat daal ñu ngay naqarlu gestion ba fa ne ak bon, waaye tamit ni ñu teqee leen ci seen i payoor waral nag daal ba secrétaire exécutif ne loolee amul. Leexaleeg Oumar Dia ne li ko nag waral mooy am na ñoo xam ne dañu daal di absenté, di tardé ak yeneen. Ñu ngi déglu ko ak Ami Ngom.
Ñetti poñ moo waral ñaxtu liggéeykat yu fare ca SAMU municipal.
Gestion chaotique de la structure. Condition ni ñuy liggéey ci biir hôpital bi. Salaire yi nag moom loolu mooy nag coow.
Liggéeykat yi di ñaawlu ay manquement yu ñu nemmeeku. Aïssatou Touré di ki ngànk seeni kàddu.
Depuis PDS installé, yoriñ bi ñu ko yore dafa doy waar. Dara leerul, ñoom daal ñoo yore hôpital bi. Jamono ji dafa manqué lu bari. Sami li gën a néew amu fa. Boo demoon alcool dinañ toog ay semaine day nekk rupture wala ay compresse yi ñuy defee ay pansement. 8 mois toog nañ ko amuñu ambulance.
Gannaaw kàddu yooyee, Umar Ndaw yëkkati ay baatu tontu, moom secrétaire exécutif bi di indi ay leeral ci yooyu le tuuma.
Ba fii may wax ak yow nii, bon de commande yi nga xam ne nii def nañ ko yëpp, exécuté nañ ko. Li ci des ci SAMU, ñun li ñu fa def ci réalisation, yaakaar naa ne kenn mësu koo def. Matériel su manqué woon, ñoom ni ñu liggéeyee.
Liggéeykat yi kon ñaawlu nañ itam seeni salaire yu ñuy daggate.
Dañu xëy rek commencé dagg dagg mu metti ci personnel bi. Daanaka am na ñoo xam dañu ñëw bay fay ñu leen amatu leen fi dara. Ñoom balaa ñuy dagg dañ leen ci war a am ndigal ñu leen dagg leen. Ndigal lool nag weesuwul ki ñuy dagg agent bi nga xamante dañ jàpp ni dafa fute, fi mu war a jaar yépp daf fay jaar.
Ci loolee nag, moom secrétaire exécutif bi daal dina xamle ni ñoom liggéeykat ya ñoo leen ameel ay manquement.
Ñun dañoo constaté ne ay manquement yu grave ci ñenn ci liggéeykat bi, muy am ñuy absenté ci luñ dul justifié, ñu jël seen garde yi duñ ko liggéey di ko jox ñeneen ñu koy def. Bañ constaté loolu lépp, ñu jël ay mesures pour joyanti loolu.
Liggéeykat yu service d'assistance médicale d'urgence di SAMU municipal di xamle ni déposé nañ ba noppi ab préavis de grève.
Centre africain ci wàllu résilience ci yenn feebar yi, ñu tuddee ko CAR, ñu daal di ko inauguré ni ki démb ci Institut Pasteur fii ci Ndakaaru. Ka ko jiite woon nag di ministre bu santé ak action sociale. Di nag centre boo xam ne daal dina dimbali taxawaay bi gën a ñoŋ ci wàllu wër-gi-yaram. Leexaleeg Pape Ibrahima Ndiaye.
Pour gën a mën a fagaru ak taxawu bi war ci bépp mbas, Centre africain de résilience bi xeex wàllu mbas ñëw na ci waxtoom, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum wérgu yaram, Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom mi lee teewe woon na ndaje gi.
Centre bi ngeen gis tey, gis ngeen ne visité nañ ko, inauguré nañ ko, mais visité nañ ko, wër nañ ko, xool pàcc yi nga xamante ne yëpp dañu nar a gën a jàppale. Maa wax ko sànq, fàttali ko ci Covid bi doon ngeen dégg ma naan leen Sénégal dara bettuñu. Loolu nag moo am importance ci épidémie. Waxuñu ne du egsi, mais bu egsi bu mu la bett. Prélèvement yi ngeen di gis nii, parce que mun naa wax ne bés bu nekk dafa am yoo xam ne dañ koy sélectionné, moom la ñuy wax échantillon, yónnee ko pour ñu seet ban jàngoro. Mais boo gisee importance su centre bi mooy mu wax ñu ne lii la ba nga xamante ne dañ mën a joyanti li nga xam ne moom lañ jox, parce que garab tamit boo koy joxe te di ko joxe nu mu la neexee, bu yàggee microbe bi daf koy tàmm, te bu ko tàmmee mooy indi résistance. Donc faj moom dafa nekk loo xamante ne nii rek ngay def, donc di xool ba ngay trouver li nga xamante ne centre bi donc loolu la war.
Amadou Sall moom mi la mooy directeur Institut Pasteur, di kontaan loolu ci centre bi ñu taxawal jamono ji nga xamante ne ni Institut Pasteur mi ngi féete 100 atam.
Loolu lu am solo la, parce que Institut Pasteur ñoo ngi ko tuddee Institut Pasteur 1924. Ça veut dire que ren boo ko jëlee mat na 100 at ñu tudd noonu. CARE bi, li ma ko mën a wax, béréb la boo xam ne bi lépp luy wàllu mbas def si jublu, di si tàggat ay nit, di xool mbas nu muy amee, ba pare di tabax ay jumtukaay yoo xam ni moom ngay xeexe mbas mi.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram, centre bi dina leen dimbali pour ñu gën a mën a xeex ci nu mu gën a gaawee mbas bu war a ñëw.
Pape Ibrahima Ndiaye. Noonee nañu inauguré ni ki démb centre municipal ci wàllu hémodialyse bu ñu tuddee Khalifa Babacar Sall, di nag mbégte ak yaakaar ngir ñi amee boobule feebar. Ñuy nag xaar boobule centre daal, ndax am na 40 générateur ak personnel bu xaañ lool sax. Nafissatou Sylla.
Bërëb bi mën a dalal ci ab bés 240 malade ñuy dund ak jàngoro roño. Loole fii la ci centre municipal d'hémodialyse ñu dippee ko nag Khalifa Ababacar Sall, nekk fii ci Liberté 6. Mu doon ab plateau médical bu ñu defar ci 400 millions. Maire de Dakar nag di Barthélémy Dias ne structure bi dañ ko war a sàmm bu baax.
Vision bi bu Khalifa Sall amoon tey, magnifier vision boobu, mais surtout faire en sorte que vision boobu bañ a dee. Personnellement, je prendrai sur moi la responsabilité au moins une fois par mois, su mun leen nekk au moins une fois par trimestre, mais ñëw fii pour m'assurer que centre bi nu ma ko inauguré noonu la centre bi tamit di mel. Fu mu nekk nii, signé nañ convention bi avec le ministère de la Santé, donc le centre peut être opérationnel dans les jours à venir.
Ça nous a coûté la somme de 385 millions, te suñ ci yokkee lu les accessoires, moo xam ambulance, moo xam groupe électrogène, avec tout le pavage qu'on a fait autour, nous sommes à peu près un peu plus de 400 millions.
Association yi nga xamante ne moo ëmb ñi dund jàngoroy roñoo, mbir mi ne doon na lu leen neex loolu, Cissé Sarr.
40 machines mën a jël 40 première heure, 40 deuxième heure, muy 80 malades. Bu ko defee trois branchements par jour, loolu ñaata la? Kon ñu ngi santaat bu baax, di sant nag ci tur wi ñu ko tuddee, parce que tey bu ñuy wax centre bi, yaakaar naa ni monsieur Khalifa Sall, président Khalifa Sall, bay na ci lu bari ndax moo ko njëkkee.
Ministère de la Santé moom, benn taxawaay la fas yéene am, mooy gunge leen.
Ndax lii ñun la waral, ndax suñu politique mooy def lu ñuy wax décentralisation ak démocratisation service de dialyse. Tey jii boo ko seetee Sénégal, région boo dem gën ngaa néew am na benn centre de dialyse, mais néew na nga gis centre de dialyse bu mel nii boo xam ni collectivité territoriale ville de Dakar moom moo ko defar. Suñu techniciens yi ñëw nañ fi, saytu nañ ko.
Ville de Dakar fasul yéene yam fii. Maire bi ci boppam dig na ni dina tegaat yeneen ñetti centres municipaux d'hémodialyse laata mandaawam di jeex.
Des ba tey ci inauguration, ndax président Macky Sall ni ki démb dal dina inauguré agence auxiliaire bu.